Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokk la, professeur Lamine Darou en droit agrégé, den wax ne Amadou Ba tey na ngeen xaaraat entretien bi ci APS, parce que dama gëm ne jamono yi ñu toll ci wàllum loi bi mu dugal Assemblée nationale, maanaam Amadou Ba bokk na ci ñin war di gën a déglu, parce que manipulateurs yi ci boppam, Amadou Ba moo dugal loi bi, moo leen ko gën a xam, moo koy toj toj jil yi nga xam ne moom lañ bëgg a def. Keroog samedi dañu daje ci benn conférence bi ñu génnee, ma interpellé ko, ma ne ko damaa gis ne loi bi da nga ko dugal, ma gis ne ñu mel ne ay ñoom Moussa Bocar Thiam ak waa TFM ñi ngi ci plateau yi di diaboliser, di wax, te wax ji ñuy wax dañ koy orienté jëmale ko ci force de l'ordre yi, ne ñoom lañ bëgg a jàpp, ñoom lañ bëgg a tëj, ñoom la ñuy viser, ñoom génnee ci seen bopp. Est-ce que loolu, Amadou, jotut ñu dem ci plateau yi ak rajo yi, wala ñun ci suñu bopp ngeen leeral ñu ñu mën a relayer mbir mi? Amadou ne ma muñal ba lundi. Moo tax démb bi ma ne takk gis ko ci émission Maïmouna Ndour Faye, dama kontaan. Te émission bi Maïmouna Ndour Faye da doon jéem a yàq émission bi, da doon jéem a yàq émission bi. Waaye su ne woon tekk, su ne woon tekk, dana gën a garaaw. Waaye teewul ànd ak loolu lépp, Amadou Ba moom góorgóorlu na fexe ba nga xamante si nii lëndëm lëndëm yi ak manipulation yi nga xam ne bëggoon nañ koo def lépp, da koo dindi sànni ca àll ba. Parce que dafa am loo xamante si nii loi d'amnistie bi, waa Pastef danoo laajoon ndax crime de sang yi ci la bokk. Président Ousmane Sonko woowaat ay député am ne leen su ngeen demee bu ci crime de sang yi bokkee, bu leen wate loi d'amnistie bi, waaye bu dee ay manifestants ak gars yu ñu tëj ci kaso bi, lu wate leen loi d'amnistie bi. Sénégalais yépp ci loolu lañ d'accordoon. D'accorduñ maanaam ku rey nit ñu di la baal, mais ku manifester, ñu bind loi bi ci réew mi, nga am droit def ko, ay nit jaay la doole ne dool doo fi manifester, rey la, ñu ne la yow mi manifester ak yow mi rey yépp baal nañ leen. Ki manifester tooñut bañ koy baal, tooñut bañ koy baal. Léegi nag ñoom dañoo defoon seeni tappale ngir jëloon nañ 45 milliards ci xaalisu sénégalais yi, jënd ko ay armes. Sénégalais yi gis nañ ay pick-up yu génne ci biir APR yépp ay nervi. Sénégalais yi gis nañ ay nit yu taxaw ne ñoom dañ leen a jëloon di leen fay ay 15 000 francs ay journée, ay 25 000 francs, ay 50 000 francs. Sénégalais yi gis loolu, gis ay nit yoo xam ne duñ ay policier, duñ ay gendarme, nekk ay gros bras, yor ay yat, nekk ci mbedd mi di dóor sénégalais yi ak di rey nit ñi. Ñu gis ay pick-up bu weex bu daw ba jaar ci kaw nit jàll. Ñu gis nit koo xamante si nii dafa viser nit mu faatu. Ñu ne am na 51 nit yoo xamante si nii ay bali fetal moo leen rey. 80 personnes yi ni wax ne faatu na, nee nañu am na 51 nit yoo xamante si nii bal moo leen rey. Waa bal yooyu duñu ko xool fan la jóge. Léegi tappalekat yi ne ñi tiire balak ñëpp dañ leen di amnistie. Amadou Ba lànk, parce que dafa am loo xamante si nii kenn mënu koo d'accord, parce que mënuma d'accord nga jël nga rey sama doom, jàpp sama doom dagg loxoom, jàpp sama doom torturer ko di ko masse courant, jàpp sama doom di ko torturer, di ko torturer ba fuq bëtam, ñu jékki-jékki xëy ne baal nañ leen. Waa Pastef nag ci logique bi nekkoon ñoom ci lañ nekkoon, mën nañ baale lépp sauf crime de sang. Waaye yéen dañoo wër ta xam fan la Didier Badji nekk, dañoo wër ta xam fan la Fulbert Sambou nekk, dañoo wër ta xam François Mancabou vidéo 13 minutes bi mu mbëkkee miir ba faatu, ndax dañ koo wër ta gis, te ab procureur moo taxaw wax nu ko. Ndax force occulte yi dañ leen a wër ta xam, force spéciale yi ndax dañ leen a wër ta xam, rebelle yi ñu rax ndax dañ leen a wër ta xam. Loi Amadou Ba bi de lii la bëgg ñu leeral ko, te yaakaar naa ne leeral lii mooy leeral événement yi nga xamante si nii moo fi jaaroon. Léegi nag tappalekat yi ak saay-saay si ak naafiq yi dañ cee bëgg a raax di diaboliser, bëgg a jël affaire yi dóor ko ci force de l'ordre. Loolu nag la kenn du nangu.
Moo tax génn gi nga xamante si nii Amadou Ba mi ngi koy def nekk na loo xamante si nii ñun dañ ko war di teewlu bu baax, di ko partager, di ko yóbbu fépp, di leeral sénégalais yi. Ndax Amadou moom moo indi loi bi, waaye Amadou ku ko xam xam ne du indi lu lëndëm. Lu mu indi dana ko leeral, dana ko toj ba mu leer naññ. Toj googu nag ñun ñoo ko ci mën a jàppale, dimbali ko ci, di ko relayer, di ko partager ba sénégalais yi xam li xew, manipulation yi ñu bëgg a duggal ci bopp sénégalais yi ñu dindi ko ba mu set wicc. Ci loolu lañ war a nekk, loolu moo war a doon combat bi, loolu moo war a doon xeex bi. Ndax incha allahu rabbi fii dara du fi lëndëm, léppay leer. Da nga gis ñoo xamante si nii sax ci suñ biir lañ bokk, waaye ñee danañ leen manipuler ba xaw a yóbbu seen bopp bi. Nii la ma ko Amadou waxe, ñun danañu nekk xeex ba yegsi fi ñu yegsi, dig sénégalais yi liñ leen dig, di def lenn luy niroog tappale, loolu du am. Tappale ya ñee defoon, parce que jël ab loi d'amnistie dugal ci ay mbir yoo xamante si nii sa bopp ngay protéger. Ñi nga taxawoon ne da nga leen di baal, dañ ne la soxlawuñ nga baal ñu, nga ne dama leen di baal force, am na loo xamante si nii yaa ngi koy nëbbu. Mënuñu nangu benn Antoine Félix Diome nekk fi di def lu ko neex, gars yi jënd 45 milliards de armement, wàccee ay nervi ci tëli bi, ñu taxaw ne duñ leen topp, loolu kenn du ko nangu. Ci loolu lañ nekk di leeral. Ñu ngi wax patriote yépp nañ topp émission Amadou Ba yi, di ko partager, di ko relayer, di leeral sénégalais yi fen yi nga xamante si nii gars yi bëgg nañ koo fen, jaxase gi nga xam ne gars yi bëgg nañ koo jaxase. Dama ne loolu du fi amee incha allah.